Projet mën a daal di déposer caution. Hadj Mansour Diop, est-ce que ñaar yooyu noonu peut-être xawuñu kii, mais amul benn similaire bu ci xaw am diggante kaaw Maître Moussa Diop bi nga xamante ne dépôt bi nga xam ne war na koo def foofee ca CDC ak Ousmane Sonko nga xamante ni moom jotagul sax fiche?
Xam nga, CDC moom, mooy li ma wax rek, li ñuy wax ci DGE, dañuy paase yenn saa yi seen prérogative. CDC, Baye Moussa, nguur dañuy tànnal ki koy jiite, mais alalu askan wi lañu fay denc. Donc dafa war a dox ci façon boo xam ne dafay équilibre pour yemale ñëpp. Moom CDC. Khalifa, DGE fii coow li yëg si yëpp tey mënoon na fa bañ yëg si. Bu fekkente ni bi tribunal àtte na, mais waaw dong la sant. Musuma gis fu tribunal àtte ñu ni déedéet, wax dëgg Yàlla.
Justice tranchée.
Waaw, tribunal àtte nga ni déedéet. Léegi Ayib dafay dem, ñu renvoyé waat ko DAF, xool ba xam DAF décision tribunal bi yëpp la yóbbu jox ko DAF ak waa DGE. Mais xam nga DAF ba mu jotee ba dogalu tribunal génnee rek la réintégration Ousmane Sonko am, parce que rajo ba dafa am lu koy justifier te awul fa mu war a jaar. Donc radiation sa daanaka amul woon. Le juge Sabassy Faye sukkandiku woon ci li nga xam ne mooy jëmmal comme information ci radiation am na, loolu daa amul. Moo tax mu dàqoon radiation bi. Donc amul woon sax radiation pratiquement. Léegi bu ñu leen notifié ni leen juge bi nee na radiation boobu walaabul, daganul, mais nañ ko bàyyi ci liste bi. Ousmane Sonko sénégalais la. Mais DGE, ndeysaan, maa ngi gis tey ku titre benn titre def bind DCE DCE. Man leen lu ñu leen wooyee baax na. DCE, man leen lu ñu leen wooyee baax na. C'est-à-dire direction générale des élections, wax dëgg Yàlla, man jaaxle na. Waa Sénat nee nañu la joxal ki fiche am, juriste yi nee nañ la joxal ki fiche am, tribunal nee na la joxal ki fiche am, ba léegi nga lànk. Mais li xew démb mënuñu ko bàyyi noonu mu jàll. C'est-à-dire foog ñu am explication. Lan moo tax mandataire Ayib Daffé, mandataire Ousmane Sonko, duggul DAF? Lan moo tax avocat bi tudd Ciré Clédor Ly muy dox ay policiers di ko topp? C'est-à-dire yi ñuy fooye moo rafetul. Ñun ay mbokk lañu, ñun ay frères lañu, ñun duñu ay ennemis. Mais démb bul fàtte leçon bi ma la jàngaloon nag. Nee naa la bu fekkee nanguwoo échec, li mu lay may mooy da ngay xabtalu pour assassiner sa adversaire, parce que échec bi ngay bañ, même bu dee ci làmb. Léegi échec googu nag boo ko ragalee day mujj dootoo am adversaire, ennemi ngay am. Ennemi nag boo ko amee day mujj da ngay def, da ngay jëfandikoo arme non conventionnelle. Xam nga lu muy doon? Pëccëxoo. Di dox defoo dara, nekk avocat, ay policier di la topp, ça n'a jamais existé Sénégal. Loolu mënul nekk. Benn Mansour Diop ñëw, ñu ubbil ko buntu DG mu dugg, mandataire candidat à l'élection présidentielle ñëw, ñu ne ko doo dugg, ça pose problème. Xamuñu ko woon. Indi ay policiers ñuy taxañ taxañee ab avocat pour dégager ko buntu direction générale des élections, te mu nekk avocat wu benn candidat déclaré ci élection yi, ça pose problème. Yooyu daawul am Sénégal. Wax dëgg Yàlla daawu fi am. Beneen bi ci des, wax naa ko fi bërki démb, dama koy fàttaliwaat. Ministre de l'intérieur bi saytu élection yi, lillahi wa rasul, delloo si leen ma ko waxtaanu démbam yi, démbam yi, débat yi mu doon def.
Incha Allah.
Discours yi mu doon def laataa mu dugg ci wàllu politique, moom dina xam ni nii fii doxee ak ni ma doon doxee di benn. Parce que moom nitu yoon la. Moom dafa jiite affaire droit de l'homme, H naka HUDH, FID, non, FIDH la jiite woon, FIDH, maître Sidiki Kaba. Nañ xool. Donc nit ku xam yoon kenn du ko jàngal yoon. Nit ku ñu xam ci àdduna bi yépp. Mais par contre maître Ciré Clédor Ly dafa def ci discours am message bu ma tiitloo. Nee na Malmené nañu Ousmane Sonko à l'Assemblée nationale, ñu contacter parlementaire bu Afrique, réagiruñu, jëf jooja dagan. Moom contacté na ñi nga xam ni ñoom la war a contacter pour ñu intervenir par rapport ak situation wu Sénégal, ñoom ñëpp ñu ni pat. Dès lors considéré nañu leen comme ñu nekkatul ay alliés Sénégal ci convention yi nga xam ni dañu ko bokk signé ko ci réew mu war a am changement. Gis nga rupture boobu am, daf ko annoncé. Ëpp naa banaliser.
Ak rupture interne bi.
Interne.
Muy ñeneen ñi nga xam ni da leen a interpellé waale.
Ñooñu ñëpp nee na leen ëllëg bu leen taxawate bu dara xewee naan Sénégal nii, Sénégal nii, parce que yéen a jëkk a jalgati convention bi ngeen bokk signé ko ndoo ko ak Sénégal, parce que doomu Sénégal bi nekk victime ci réewam moo leen interpellé, ngeen lànk ub seen gémmañ. Message bu am solo, fokk nga vigilant pour mën ko détecter, xam lan la bëgg a wax. Lu am solo lu ëpp wax Baye Moussa, ëpp naa bañ a bàyyi xel. Mais Xalifa, li am Sénégal, li nga gis yow, li nga gis nii lépp, ni nga koy gisee lañ ko gisandoo ak yow, c'est-à-dire mooy lu bees la fi, mu ngi soog a xew.
Dëgg la.
Ñi la mag moom mosuñoo gis lii. Comme ma la koy nettali naan la Abdoulaye defoon na lii, Abdou Diouf defoon na lii, bii moom mënu ma la ko nettali moom. Naka jekk ñi la doon demee, naka jekk moom climat bi nga xamoon moo xam lii moom lu bees la. Lii xew nii nii nii, non, lu bees la, mu ngi soog a xew.
Musul am.
Non, mu ngi soog a xew nag, wax dëgg Yàlla mu ngi soog a xew.
Voilà, Baye Moussa, comme ni ko gisee.
El Hadj Xam naa baal ma rek, waxtu yi njett nañu, mais El Hadj, tey taxawaayu opposition bi nga xam ne dañoo honnête taxaw ci côté askan wi. Benn Ousmane Sonko mi nga xam ne moom la concerné, gis nañ ko ci élection locale yi, koo xam ne bokkul ak moom parti politique doon xëccoo naan maa gagné, keneen naan maa gagné, muy ville de Pikine, docteur Cheikh Dieng PDS la bokkoon. Mu jàpp ni moo gagné, Ablaye Timbo jàpp ni moo gagné. Ousmane Sonko dafa ñëw boot combat bi gannaaw biñ ko yóbboo ci yoon, réclamé ko, di leen ko xeex la, wàcc def conférence de presse ak ñin ci àndal ñëpp. Tey taxawaayu opposition bi ci dossier bi nga xam ne génn na léegi justice, parce que justice àdduna ba pare, léegi jëfee la justice waxoon moo des, mu mel ni ay acte politique nag fi mu toll nii mooy joxe ay consignes ci li muy nuru. Taxawaayu opposition bu honnête ci koo xam ni seen confrère la, seen frère la, seen camarade la.
Xam nga Baye Moussa, tey Sénégal même ràññee opposition ak ki doon opposition yombul. Fokk nga am courage pour mën a xam kan mooy opposition fii ci Sénégal. Ousmane Sonko di opposant la, Mamadou Aliou Dia de opposant la, muy waa PUR. Bref, mën naa waat ni ñooñu ay opposant lañ. Man ci li ma wóor, li nga xam man mën naa ko waat, loolu moom leer na ma. Doonte woon ni ñooñu ma jàpp ne ay opposant lañu, nguur gi ñoom lay soutenir sans ñu rendre ci compte.
Ousmane Sonko, Mamadou Aliou Dia.
Ousmane Sonko sax uniquement moom la nguur gi di soutenir. Loolu moom lu ma te bàyyi xel la. Man wóor ma ne opposant la te wóor ma moom la nguur gi di jàppale. Waaw, Ousmane Sonko moom la nguur gi jàppale. Waaw.
Laaj loolu diis na ci suñu bopp yi de.
Waaw, Ousmane Sonko moom la nguur gi di jàppale. Démb ak tey, barki démb ak tey, weer bi paase, at mi paase, kan ngeen dégg ci opposant yi ñu koy tudd suba ak ngoon te génnul puxus ba mu nekk?
Ousmane Sonko.
Di jaabaa jonge ci réew mi, di yëngal, di tee ay gaay nelaw, di tax ay nit di mer, di tax ay nit di tukki, di yàq xaalis, di nax tax fu nekk di fa dem, ay journaliste di monter ay coup, ay coup bas, di dóor, di sos, di kàcc, mu toog fa mu toog ni pat di seetaan, di seetaan télé.
L'homme le plus présent.
Ñeneen ñi ci des ñépp, Baye Moussa, kuñ ci tudd da ngaa génn.
Ak génn di jàng Alxuraan, di wane di sport.
Waaw kese, moom sport lay def. Moom liy defar yaram lay def, toog méditation, sport, jàng Alxuraan, lépp lu dox.
Surtout saar ba mu doon jàng nag. Saar boobu nag dafa mel ni dafa répercuté wu ci moom tey. Est-ce que jàpp nga saar bi?
Est-ce que fàtte moom ko ban la?
Suuratu Ankabut la doon jàng.
Ankabut.
Ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanun.
Ah,
Laa yuftanun.
Laa yuftanuun.
Wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaadibin.
Yéeme na de.
En tout cas daal mooy opposant bi nga xam ne moom la ñëpp yi jàppale.
Dans l'absent le plus présent.
Chance am la nag.
Waaw.
L'absent le plus présent Wallaahi.
Chance am la de.
Waaw, chance am la de.
Dafa aaye, waaw.
Waaw, chance am la de, wax dëgg Yàlla chance am la.
Nan ko aaye wal sa moome Badou Sarr.
Yéeme na.